Sëñ Mourtala mu ne mu ngi nuyu mbokk yi yëpp, di ci jiital Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Tuuba. Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal, barke Sëriñ Tuuba. Mu ne mbooloo mi dañoo am mbégte moo xam ne mbégte moomu nag ñu jëmee ko ci yow, mënut a ñàkk, mënuñ koo mën a ñàkk a génne, ndax lii nga nu defal rëy na ci nun lool, ba dafa mel ni dafa ëpp sax, ndax xëy na sax baax ak bëgg noo dimbale moo waral jataay bii. Sëñ Muntaxa, jataay bii ñun ñi nga xam ne amuñu lenn lu yow tey ak ëllëg, am nañ mbégte mu rëy moo xam ne bu doon toon yow duñ ko am. Moo ko tax jërëjëf, ndax am na loo xam ne yaa ko fi jële, li ñuy wax dàq koor. Waaw, koor gu baax nga di ko dàq, doo ko dab. Waaye yow Mbàkke yaa fi indi dundal koor, mi ngi nii. Suñu sëriñ baax ba Cheikhul Khadim moo daan teeru Ramadan, moo ko daan teral, moo ko daan gunge. Yaa xayra dayfin, loolu mooy teeru ko. Yaasal bushaaraati mooy gunge ko. Ci diggante bi itam am na yu bari yoo xam ne xasida yi ci biir koor gi. Kon nag loolu yaa ko fi indi. Dundal koor day sax ba faw nag ba ëllëg. Kon yow mi ko fi indi mu ne su laa fay. Waaye nag ki nga fi nekkal muy Sëñ Tuubaa dana la fay de. Ñun xam nañu ne Sëñ Tuubaa dala soxla de, bàyyeegu la de, danga ko liggéeyal ba ca kanam nag, liggéey bu yàgg yàgg nag ci kanam. Ah, su boobaa dana la ñëw ci liggéey bi, ndax sa bokk yu baax yii, sa bokk yu baax yii, sa rakk yu baax yii, yow rek yaa ko am, kenn amu ko. Ku sañoon ku ne, kon ku sañoon ku ne am bokk yu mel nii, am taalib yu mel nii, waaye yombut, kon dafa jafe rek. Sëñ Tuubaa la ko Yàlla jagleel, yow yaay Sëñ Tuubaa. Kon nun Mbàkke, nun ñëpp nu ngi sa gannaaw rek di déglu sa ndigal, loo nu digal nu def. Te wóor na ma ne sa bokk yii, sa taalib yii merewuñ la de, waaye yaakaar naa ne yow itam merewoo leen. Kon nag loolu sant Yàlla rek. Kon ñu ngi ñaan bu baax Yàlla bàyyi la fi. Koor gii ñu teew ko ay ati at ci kanam, at mu ne nag dàq moroom, te itam day neex rek. Damay wax samay mbokk taalibe ne leen koor gi neex na lool, di ko jàmbat, ndax Sëñ Tuubaa ba mu nekkee Gabon, nekk ci koor googee, ko kuñ ko nettali ak jamono yii wóote nañ de. Lépp ngi fi ci nun, lépp rek. Kon nag dañ gërëm Sëñ Tuubaa te bàyyi coow li te di ko sant. Xéewal yi ku ko watuwul, boo watul sax da nga bew, te bew baaxut. Lépp sëñ bi, Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg. Mi ngi ñaan suñu bokk taalibe yi nañ ko gën a jàppale ci liggéeyam bi, ci yoonam bi, ci dëkk bi, ndax Sëñ Tuubaa amul lu may Tuubaa yi, te yow yaay Sëñ Tuubaa. Amul lu may jumaa ji, jumaa ji yaa ko moom. Tuubaa gii, kër Sëñ Tuubaa gii yaa ko moom, lépp ci sa loxo la nekk. Kon nag gis nañ taxawaay yëpp nañu. Kon nag nañ dimbale sëñ bi ci ormal sëñ bi, ormal njabootu Sëñ Tuubaa gi, ormal dëkkam bi, ormal liggéeyam bi, bañ koo foyee. Makkat bu am liggéey ba am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ab liggéeyam kenn du ko foyee. Sëñ Tuubaa day, képp ku am tomb ci Yàlla war nga ko ormal, ndax sunu borom bi ko bind Jot naan ormal na ko. Ñu baax ñëpp ko ormal.
Kon nag gannaaw nu baax na nu.
Comme kon gannaaw am nañ ku baax ku mel noonu.
Saa yu nu xëyee.
Saa yu ñu xëyee.
Yeewoo ci dëkkam bii.
Di yeewoo ci dëkkam bii. Tey bu ñu xamoon li fi nekk.
Xéewal li fi nekk dëkk bii.
Ak li nekk ci biir dëkk bi.
Kon war gën a ormal sëñ bi.
Kon danañ gën a ormal sëriñ bi. Kon nag ormal suñu kilifa gi. Sëriñ Muntaxa.
Maa ngi jégalu.
Mi ngi jégalu.
Di jégalu ñëpp.
Noo ngi jégalu, waaw.
Mbàkke matunu.
Ndax nun matunu.
Suñu matoon.
Suñu matoon.
Li ñuy jox sa kanam.
Li ñuy wax ci sa kanam.
Di soow jox ci kaw.
Di soow ji wax ci kaw. Waruñu koo def.
Sëriñ Tuubaa.
Ndax Sëriñ Tuubaa.
Ñam nekkaloon.
Ñam nekkaloon. Bu ñu masaan di ñëw ci moom sax.
Day da bëgg laaj lu sëñ bi wax.
Dañuy dem ba génn di laaj lu sëñ bi wax. Ndax bëgg gu ëpp ak ormal gu ëpp.
Kon Mbàkke yow mi noonu la wax ci yow.
Kon noonu lañ war a mel ci yow mii. Gannaaw mënuñu ko nag, na nga nu dimbale, jégal nu coow lu bari leeg, wax yu bari yeeg, nu ngi koy jégalu. Di ko jégalul ñëpp rek. Kon maa ngi jégalu. Kon waaw, kon danaa yokk wax ji. Waaw, ñëpp. Na nga nu ñaanal, ñaanal bokk yi, ñaanal ñëpp. Lépp loo sumb ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, doo kenn ne ko defal ma ko. Kenn rek. Xewal yi mën naa bari. Ne koo woo ne ko kaay liggéeyal Sëñ Tuubaa, mu dikk liggéeyal ko. Noo ngi gërëm nag waa Hizbut Tarqiyyah. Surtout nag Al Mouridiyyah bi mooy seen télévision bi. Man ne Mouridiyyah boobu, seen télévision boobu, ay nee na alali Sëñ Tuubaa. Liñ ciy def lépp mooy alxuraan ak xasida ak waxtaan ñu baax ñi ak jàngale xam-xam, jàngale ak taalibe. Loolu mooy Al Mouridiyyah. Kon loolu nu Mbàkke lépp mi ngi ci sa loxo, yaa ko moom. Waa mu ne yow da ngaa yàgg bëgg waa Hizbut, yàgg leen a téye. Mais man teewe naa at yu bari ca gannaaw. Ànd ak yow mii ñu dem foofu fekk fa sëñ Abdou Diagne, yal na ko Yàlla dolli yërëm. Waaw, ci màggal gi. Xam naa ne yow, waaw, waaye léegi sëñ Tuubaa fay na la lépp, yaa ko moom tey. Ba moomaale nu. Jërëjëf Mbàkke. Taalibe yi yëpp ñu ngi gën a jébbalu, di gën a tuub rek, di ñaan nag rek, di ñaan rek nga yàgg fi Mbàkke, yàgg rek. Nee na jébbal naa leen sama bopp ak Sëñ Tuubaa. Nun jébbal nañ la sunu lépp. Mais ñun itam jébbal nañ la sunu lépp. Sunu lépp rek jébbal nañ la ko. Waaw, waaw. Maa ngi nii nekkal leen fi rek ak jëg nekkal fi Sëñ Tuubaa. Faaw rek. Fu ma mën a ne rek. Nee jox na leen lépp ngir Sëñ Tuubaa. Nee na jox na leen lépp, lépp, lépp ngir Sëñ Tuubaa. Waaw, waaw, jox na leen lépp.